Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar, gorko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi nuy dégloo ko seetaan sunu image ak sunu kaddu di bawoo fii ci Xalwaar TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di wàcc seen wàccuwaay, ñu ngi ñaan yéen Yàlla defal leen tawfiq. Tabaarakallaahu, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, waaye ñu ngi nuyu Xaja Safra Taal Maki ak njabootu Cheikh Omar Fouti yëpp, waaye di nuyu njabootu kilifa diine yëpp, yal na Yàlla taxaw leen. Di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala wax ni: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Borom bi nee na farataal naa ko ci yéen moom koor, comme ni ma ko farataalee ci ñi leen jiitu woon. Xañ na bu ngeen ko defee di ngeen am diplôme ragal Yàlla. Kon tabaarakallaahu, koor a ngi noonu ak ay ngëneelam. 12 weer moo màng at mi. Yàlla tere na, santaane na. Santaane yi matale wunu ko, tere yi bàyyi wunu ko, waaye ci mbaaxam mu jox nu weer woo xam ni mën nga caa dabatal rëcc rëcc yëpp, mën nga caa dabatal tamit li nga yéexe woon ci say jaamu Yàlla, ci say ndigal. Kon weeru màgg la. Loolu doyatul, sunu borom mu dolli ci dugal ci guddi goo xam ne xayru min alfi shahrin. Jaamu ci Yàlla moo gën a foor jaamu junniy weer. Loolu yëpp di ay ngëneelu sunu boroom yoo xam ni tabarakallahu defal na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, koor nag mooy al imsaak, absteniru anil akli wa shurbi wa kulla ma yuftiru saim, ak lépp loo xam ne dafay dogloo dogkat bi. Ñu di ko tàmbalee ci fajar gi, min tuluuil fajri ila gurubi shams. Wa tuluuil fajr, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xëdd, dee leen xëdd, tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Dee leen xëdd, xëdd barke ngi ci. Waaye daal même bu ci barke nekkul, am na avantage bu ci am, mooy jamono boo préféré di xëdd, dina la permettre nga julli waxtu wi ci waxtoom, dina la kattanal ci guddi, ci bëccëg bi, ba nga mën a neex deret, parce que koor nga mën koo sàmm. Kon yonent bi lu mu wax nañ ko def. Yonent bi nee na bu ngeen dee dog, na ngeen dogee tàndarma. Ida aftara ahadukum falyuftar ala tamr fa inna fii baraka, fa in lam yajid tamran falyuftar ala ma fa innahu tahur. Ku ci woor bay dog, na nga doge tàndarma, barke ngi ci. Bu amul tàndarma, nga doge ndox, laab na. Doge ndox, waxuñu nga naan potu ndox, waaye même boo dogee ndox ak benn guux, door a jël li ngay jël. Loolu moo tax yonent bi di wax, ndax léeg-léeg nga wax doge ndox, ñun la médecin yi dañu koy tere. Médecin yi dañuy tere ku dog ba ngoon jot nga jël ndox naan, ndox mu bari lañu wax te sedd. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu digle rek nañ ko def. Yonent bi nee na man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. Waaye nag diggante ñaari waxtu yooyu, muy xëdd ak ndogu, muy bëccëg bi, képp koo xam ne da nga woor te bàyyi woo waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, sa koor googu da ngaa xiif te mar, waaye Yàlla amu ci benn soxla. Koor gi, boroom xam-xam ne dañu ko séddale ci ñetti xaaj: sawmul umum, sawmul xusuus, sawmu xusuusil xusuus. Sawmul umum mooy koor gi gën a général, gën a yaatu, moo gën a néew pay, moo gën a yomb itam. Mooy koor gi nga xam ne boroom du lekk du naan, waaye fa la yem. Moom daal du lekk du naan, foofu la kàttanu kooram yem. Kooku kooram moo gën a néew pay.
Mooy sawmul umum. Sawmul xusuus mooy koor gi ci topp, moo tane. Mooy ki nga xam ni kooram du lekk, du naan, du xool lu mu warul xool, du dem fu mu warul dem, du déglu lu mu warul déglu, du wax lu mu warul wax. Kooku mooy sawmul xusuus. Kooku gën a rëy pay ku jëkk ki. Sawmu xusuusil xusuus nag mooy koor gi ëpp pay te gën a jafe, mooy kooru nitu Yàlla yi. Mooy koor ñi nga xam ni seen koor ajuñu ko ci ab xëdd wala ndogu. Waaw, ndaw kundaa yi naan man duma mën a woor tey ndax xëdduma, wala duma mën a woor tey ndax ooma ndogu, mënuñoo def sawmu xusuusil xusuus. Sawmu xusuusil xusuus, ñi koy def seen yoon ci xëdd. Bu ñu ko amee dinañu woor, bu ñu ko amul dinañu woor. Seen yoon ci ndogu. Bu ñu ko amee dinañu woor, bu ñu ko amul dinañu woor. Ñoom daal dañuy woor, bu ñu gisee lu ñu ndogee dog, bu ñu ko gisul enchaîner, continuer ba keroog dee di leen dab, ñu dem daje ngërëmu Yàlla. Loolu mooy sawmu xusuusil xusuus. Waaye nag woor ñam baax na, woor ndox baax na, waaye woor deri nit ñi lu am solo la. Koor goo xam ni ci deri nit ñi ngay yendu, boo waxee ci kii, boo jógee wax ci ki ci des. Bu ko defee nag, li ñuy wax almuflisuun, ñi ñu falas, te Laxdari yi di ko wax, mooy ñi nga xam ne dañu leen a saisir. Jaamu nañu Yàlla ba sonn, woor nañu ba sonn, waaye bu ñu demee ci seen compte paiement, duñ fa fekk dara. Bu ñu vérifier, yëg ne am nañu retiré compte bi. Bu ñu xoolee ba def enquête, dañu naan ah, bi ñu ko enquêté kat, li ñu yëg mooy kooku da nga mësoon a dem ci deram, ñu jël ci sa koor gi viré ko ci kontam. Da nga mësoon dem ci deram wala dërëmam wala deretam, ñu jël ci sa compte versel ko. Nit dina dem ba àgg ci compte yiwam, du fa fekk dara, ndax la mu jëfoon lépp dem na ci deru nit wala dem ci dërëmu nit. Yàlla dogal kooka dem retiré yiwam yépp ci compte, vidé ko ci compte boppam. Kon nag loolu dafay firi la Yonent bi wax ni: man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Koor itam, weeru koor dañ ciy taatan yiw, yiwu dimbali néew ji doole yi, dimbali masakin yi, dimbali borom bor yi, surtout nga tane leen, nga xam ne sa koor am nga loo ndoge, am nga loo xëdde, dem nga ba am loo bégale say doom jouru ayit, bisu ayit. Nga nekk dëkkandoo boo xam ni xalaatul sax lu mu bégale ay doomam, waaye lu mu ndoge wala lu mu xëdde amu ko. Kooku mën nañ ci jaamu Yàlla jaamu gu rëy rëy, te loo ko defal ci yiw, Yàlla dina la ko fay, te dina ko tàmbale pay gi fii, bu ñu demee ba fële mu mottali ko. Kon tabaarakallaahu, koor a ngi noonu. Yonent bi nee na: awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaar. Nee na 10 fan yu jëkk yi, nee na yërmande sunu borom rek la. 10 fan yi ci digg bi, nee na njéggalu sunu borom rek la. Effectivement, kon nag 10 fan yu ñetteel yi, ko am yërmande sunu borom, am njéggalam, force nag nga gore ci sawara. Moo tax 10 fan yu mujj yi di gore ci safara. Kon nag koor, am na nitu Yàlla yoo xam ne bu ñu sañoon at mi yépp doon koor, ndax day nekk seen occasion pour jaamu Yàlla, day nekk seen occasion pour def lu baax. Koor lu metti la nag, lu metti la nag ci moykati Yàlla yi, ñi nga xam ne nii ña ñuy moyanteel ragal nañu tuuti Yàlla ba du ñu nangu weeru koor ñu du ca def dara lu ñaaw. Ñoom dañuy préférer lu ñu dëng-dëng ak lu ñu kàccoor kàccoor ak lu ñu saay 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 saay. Bu dee jigéen lañu, bu weeru koor dikkee ñu takk seeni sër ba mu dëgër. Bu dee góor lañu, bu weeru koor dikkee ñu takk seen tubéy ba mu dëgër. Su ko defee nag, ñi nga xam ni préféré wuñu loolu, ci fitna la ñuy nekk ci weer wi yépp, ci fitna la ñuy nekk. Kon yal na Yàlla musal ñu ci bëgg lu bon. Li benn góor di wax nee na nit dina am alal ba yàgg alal ja yàqu, ñu ne cata ko topp. Nit itam dina am xam-xam, dina siiw ba yàgg kenn tuddatu ko, ñu ne cata ko topp. Bien que loolu yëpp cat la.
Waaye cat piir mooy di bëgg lu baax ba yàgg lu bon gënal la lu baax, te am na ñu muy dal. Ñooñu nag loolu mooy boroom suul xaatima, mujj gu ñaawa ngoog boroom, wala iyaadu billaahi, mujjam du rafet. Kon yal na Yàlla musal nu ci jikko yu ñaaw yi, yal na Yàlla xiir nu ci jikko yu rafet yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
TV, bisimilla mon e Halwar TV. Wonande ɓe mbaɗano abonnement e Halwar TV, oɗon ñaaga nde mbaɗaton abonné e Halwar TV, ñoƴƴon to winda abonné ɗo, cloche takkiɗo ɗum o, ñoƴƴon ɗon. Ina jeeya e ko yuɓɓinta gollal amen. Kala vidéo bawɗo rewde Halwar TV, mo yetto direct e téléphone aji moɗon. Ɗum noon, kala e moɗon keɓɗo vidéo, yo feccodir ɗum e bandiraɓe, sehilaɓe. Halwar TV ina ñaagano mon jam e kisal.